Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Nes tuut ñu dikk ak yéen ci bopp xibaar yi. Bokk na ci bopp xibaar yi visite bi orphelin yi nekkee ci Alxayriya doon amal ca complexe bi nga xam ni ONG bi moo ko tabax foofee ca Diamniadio. Gannaaw lu ni mel itam, bokk na ci biir complexe ab groupe scolaire. Lu ni mel itam def nañ ci taxaw seetlu. Nes tuut ñu yaatal la leen xibaar yi. Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax ci li ngeen di seetaan seen télévision Chabiba TV, waaye itam di am mbégte bu baax ci li ngeen di suivre seen émission les 10 minutes d'Al Khayriya. Ni ma leen ko waxee ci bopp xibaar yi, complexe bi nga xam ne ONG Al Khayriya tabax na ko foofee ca Diamniadio, gone yi nga xam ne nag ONG bi moo leen jël en charge, maanaam jirim yi, doon nañ fa def ab visite ci bâtiment bi nga xam ne jagleel nañ leen ko. Ñu teewlu ko.
Allahu akbar, si la ñuy dund, si la ñuy dee, si la ñuy dekk, incha Allah. Ñu ne xale daara lay doon. Yaru yeete.
Te jogal. Julli fi Sénégal dañoo far fàtte tey suñu gaal ba teeñoo joowa tey àndandoo te jogal faw mu laaj yëgandoo xanaa.
Julli Sénégal dañoo far fàtte tey suñu gaal ba teeñoo doole tey àndandoo te jogal faw mu laaj yëgandoo.
Te jogal.
Faw mu laaj yëgandoo.
Xanaa ñun julliti Sénégal dañoo far fàtte tey suñu gaal ba teeñoo joowa kay àndandoo te jogal faw mu laaj yëgandoo xanaa.
Julli Sénégal dañoo far fàtte tey suñu gaal ba teeñoo boole tey àndandoo te jogal faw mu laaj yëgandoo.
Te jogal.
Faw mu laaj yëgandoo.
Sëriñ Abbas doon na ci yar ci téereem beewu def ñu ci yar lu way mën a am suñu dul yow
mu xañ ko ko faw te du ko jariñoo. Xanaa ñun julliti Sénégal dañoo far fàtte tey suñu gaal ba teeñoo doole tey àndandoo te ñoogal faw mu laaj yëgandoo.
Jogal.
Faw mu laaj yëgandoo.
Xanaa ñun julliti Sénégal dañoo far
fàtte tey sunu gaal ba teeñoo doole tey àndandoo te ñoogal faw mu laaj yëgandoo.
Julliti
Sénégal dañoo far fàtte tey sunu gaal ba teeñoo doole tey àndandoo te ñoogal faw mu laaj yëgandoo.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi tudd Babacar Dieye, maa ngi nekk orphelinat bu Diamniadio fii. Orphelinat bi def naa fi 6 ans. Waaw, man maa ngi jàngee lycée Diamniadio fii ci wetu garage bi. Man maa ngi def quatrième, waaw.
Babacar, bu dellu ci sa wàllu dund, sa wàllu jàng ak sa wàllu faju, tey jii est-ce que ONG Al Khayriya moom moo la ko yore?
Waaw, moo ma yoreel lépp. Fii kay manqué wuñ dara. Waaw, lépp baax na, dund geeg santé beeg lépp, dara duñ metti fii.
Kon teg nañ leen ci condition yu baax yoo xam ne ba yéen jooy leen dara benn yoon. Tey jii gis nañ ni dañoo nekk di inaugurer benn complexe, mais ci biir complexe boobu xam nañ ne orphelinat bi moo ko fi jiitu. Donc yow en tant que orphelin, yan kàddu nga yëkkati jëmale ko ci ONG bi?
Ah, xanaa waa ONG Al Khayriya di leen sant, di leen gërëm rek, ndax lii ñu def nii am na ñu bari ñu ko soxla te amuñu ko. Moo tax xanaa di leen gërëm, di leen dellu di leen remercier rek. Ah, boole ñaar yëpp, ñaar yëpp ñoom dañoo dem ba si biir daan ñu nañ boole ñaar yëpp, Léegi dañuy jàng alxuraan samedi ak dimanche bi ak yenn jours yoo xam jànguñu ko école. Léegi ñuy jàng alxuraan, buñ paree jour école ñu réviser pare, ñu xëy de jàng école.
Voilà, donc li muy apprécier foofu, c'est que les élèves daf leen di permettre gis sa cadre li gars yi di wax visite de site, étude du milieu. Nit ki bala ngay affronter milieu, d'abord nga étudier ko, nga xool les faisabilités, ce dont le milieu est capable. Donc seen visite bi da leen di permettre suy ñëwee rek cadre bi ñoo xam ni ñu koy duggee, parce que suñu ko visiter nga préparer leen ci, suy ñëwee rek day yomb, intégration bi day yomb. Moo tax avantage visite bi loolu la. Voilà, donc suy gisee cadre bi pour nga intégrer leen, ça ne posera pas de problème, day dal di yomb. Voilà, donc loolu mooy avantage bi. Ñoom aussi les réalités aussi de l'école, waaw, c'est des futurs élèves. Ñoom aussi lan la leen di xaar ci école bi ak nan la école bi doxee, yii yëpp ñu préparé wu ci. Et puis aussi benn affaire la, ça permet aussi de motiver mes élèves, parce que xam nañ ne ñi leen mag a ngi fi, ñeen gën a ndaw a ngi fi, et puis gis nañu groupe bi ni mu gën a bëri, ça pourra donc de motiver mes élèves qui viennent donc de commencer.
Yéen a dégg noonu kàddu yu am solo yi nga xam ne tout tànk boobee yëkkati na ko, nekk cant ak ngërëm jëmale ko ci ONG Al Khayriya. Waaye tamit ki nga xam ne moo di directeur préscolaire bi itam wax na solo si nga xam ne visite bu ni mel am na ko. Ba tey directeur bi yëkkati na ay kàddu ngir wax solo si nga xam ni groupe scolaire bi amal na ko askan wi yeewoo foofee ca Diamniadio. Ñu teewlu ko.
Liggéey bi surtout que li ma ci jëkk gis de positif, c'est que ça nous permet d'orienter nos enfants. Daf ñuy permettre ñu orienter suñu doom bi, parce que maa ngi jégalu ci kàddu gi, parce que soo xoolee à travers les réseaux sociaux là, la société actuellement mu ngi yàqu. Donc le seul combat qui nous permet de nous sauver, c'est de préparer nos enfants à partir des franco-arabes. C'est une base boo xam ne mooy suñu chance. Loolu laa gis mooy avantage yu surtout franco-arabe yi, c'est un avantage parce que y a l'aspect, tu apprends en même temps l'arabe, tu apprends le français, ensuite tu as la connexion avec le Coran. Donc voilà donc l'avantage. Effectivement, lépp lu ñuy def dafay nekk en phase avec les souhaits du MEN. Du ñu def lenn loo xam ne dëppoo ak li MEN bëgg, parce que le MEN s'est fixé des objectifs, nous aussi nous suivons les objectifs du MEN, donc pour jéem koo atteindre. Te lépp lu ñuy def daal, suñu soubassement, c'est d'abord les objectifs du MEN, muy suñu soubassement. Te li ma la wax sànq par rapport franco arabe yi, xam nga dama ne avantage bi ma xam nga souvent on dit il y a instruction et éducation. Éducation mooy comportement, instruction mooy xam-xam bi nga dugal ci xale bi. Damay di faral di wax ne soo jàngalee xale bi te yaruloo ko, tu crées un bandit, bandit ngay wut. Su fekkee ne yar nga ko te jàngaloo ko nag, defar nga dof. Moo tax dañuy lii ñaar yi, da ngay di koy jàngal di ko yar. Te yar bi gën a efficace, dama gis ne c'est le côté islam, diine bi, fa nga mën a tooyal xolu xale bi, nga tàggat ko, tàggat ko, tooyal xol bi bu baax a baax pour mu am éducation bi nga soxla ci moom. Donc su yaroo rek, lépp loo sol ci moom rek day dem. Xanaa bon, ginnaaw bi ma sant Yàlla ci loolu, maa ngi rafetlu aussi initiative bi, parce que aussi mën nañu koo def noonu de façon sourde, kenn du xam, mais suñu ko divulguer noonu ba ñëpp mën cee jot, ñëpp mën cee participer, dafay encourager aussi, et puis dafay permettre aussi ñi ñu gis réalité milieu bi, parce que nit ki à distance am na loo xam mën na ko apprécier, mais une fois sur le terrain di nga mën a apprécier site bi, mën a apprécier liggéey bi aussi, et puis ça permet aussi de faire la promotion de l'école. Moo tax initiative ouverture bi aussi rafet lool. Te xam naa gis naa ay kilifa kese ñoo fi teew, ay borom xam-xam ñoo fi teew, ñoo xam ne du ñàkk aussi ñu dolli la xam-xam ci li nga amoon. Donc c'est un plus par rapport li fi nekkoon, parce que képp ku ñu da ngay ñëw say expérience, sa initiative, du ñàkk ngis nga ne te nga def lii, te nga def lii, te nga wàññi lii. Donc loolu daf ñuy yokk. Donc moo tax initiative bi rafet lool. Waaw, ñu ñaan Yàlla nañu def ko ci jàmm, mu jeex ak jàmm.
Yéen a ko dégg noonu, mu nekk lu am solo dellu ci wàllum jàng ak jàngale. Comme ni ngeen ko gisee, diiru 3 fan seen émission bi di 10 minutes dëgtal na leen liggéey bu am solo bi nga xam ni ONG bi mu ngi ko doon def foofee ca Diamniadio. Mbokk yi, lii moo fi ruuse woon ci ay xibaar jóge ci ONG Al Khayriya. Ngeen di am ci présentation bi kii di Khady Koubra Ndiaye. Ñu leen di ñaanal jàmm te itam di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.